Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Ayca mbokki xarit yi, ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Du nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Parcelle, seet si kenn koo xamante ne ndaanaan la ci wàllum làmb, muy Anaconda. Mu nekk champion, nekk kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb dee wane boppam. Tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Dama koy bàyyi mu nuyoo yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Ana, maa ngi lay ziar.
Oui Khalil, maa lay bëggee bu baax, di la ziar, la jox sa wàccuwaay, di bëggee xës caméraman, waaw, di bëggee site bi waa Lutte Motivation ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di bëggee waa Parcelle 1 ba 26, waaw, rawatina suñu père Birame Ndiaye, di nuyu suñuy waajur bu baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér tamit. Waaw, di wax jërëjëf Serigne Touba, moom la ñu waroon njëkk sax, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaw, gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, borom Daaru Noreyni, Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, ñu ngi ñaanal Sénégal yëpp jàmm, di nuyu kilifa diine yi, waaw, di dem di nuyu waa kaso bi, di bëggee tam ñu nekk si hôpital, di leen ñaanal yaa leen Yàlla tegi nattu yi ba ñu génn ak jàmm, di la bëggee bu baax a baax a baax, waaw.
Ana, si loo nekk?
Man maa ngi si jàmm ak salaam, maa ngi samay entraînement, waaw.
Yaa ngi say entraînement.
Oui, maa ngi si entraînement yi, ñu jógee suñu làmb ba léegi ñuy ba ñu xëyee ba commencé nekk suñu traitement di faju, suñu amoon ay blessure di faju, waaw, reprendre nañ nekkaat suñu entraînement daal.
Ala acu daal amul bàyyi.
Non, ñu ne donte woore leen xalaat ñàkk la, ñun duñu bàyyi, billaay, lu mu métti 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 xale luñ bàyyi. Ñun xamuñ sax bàyyi, góor Yàlla lañ, mooy loolu. Waaw, parce que bu méttee nga daw, buy neex doo ko fekkee bàyyi. Waaw, moo tax affaire yi moom nu mu demee duñu bàyyi ñun. Waaw, ñoo gëm ne naa dañ koy jëli quoi, incha Allah, te noonu lay demee sax nag.
C'est que léeg-léeg dañuy gis ay mbër yoo xamante ni bu ñu bëree am défaite, comme li leen war ci entraînement dëgg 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 duñ ko def. Mais gis nañ ni bi nga amee défaite ba tey, sa diggante ki nga xamante ne mooy Boy Seye 2, yaa ngi wéy li nga xamante ne mooy say entraînement di ko teg ci li nga xamante ne mooy yoon.
Waaw, parce que ñun ay Baay Faal lañ, góor Yàlla lañ. Ñun ay Baay Faal lu mu wuti maanaam amu ko rek, maanaam gënul ci moom. Waaw, Baay Faal lu wuti dara mu war a gën ci moom mu koy ñàkk. Waaw, moo tax ñun dañuy nangu ndogal yi. Waaw, nu mu demee fa laaw quoi, ñun bu ñu amee défaite dañuy sant Yàlla, bu ñu amee victoire dañuy sant Yàlla. Waaw, parce que Baay Faal lu ñàkk dara ma la sa waay di ko di si ñaxtu quoi. Waaw, noonu la demee. Su ma ñàkkee dama si nekk, su ma amee dama si nekk. Ba pare ma gëm ne maanaam lii benn taas taas la rek bu doon romb. Waaw, dama gëm man fi ma teg sama bët, incha Allah rabi xalil dinaa fa yegg quoi, man dama gëm loolu. Waaw, te leen rek moo koy mootali muy fulla ak fayda ak jom. Waaw, bu nee fulla ak fayda ak jom mu ngi si ñun moom doy, ak entraînement, nekk ak ñu ñu war a nekkal.
Sportif ban mental la war a am?
Waaw, mental moom mooy bu ma nga war a am mental bu baax, bu tranquille, boo xamante ne da ngay xam ne sport bi ngay def gagné la ak perdre. Tey bu neexee nga sant Yàlla, bu naqaree nga am sant Yàlla, mais fexeel ba saa yu ñëwee rek stade bu la gars yi ne xool ne ah cëm. Waaw, loolu mooy maanaam défaite bi ma jàpp si làmb mooy tey nga sumeeku ñëpp ne entraîné, boo daanee sax nga gis ñeen di critiquer di wax. Waaw, mais boo nekkee ci entraînement yi rey sa bopp, def fulla fayda ak jom, soo daanoo sax da ngay dégg, da ngay mel ni sax li naan kii dafa daanu mel ni moo daan. Waaw, da lay dal ci làmb, waaw.
Boy Seye 2 daan Anaconda, ndax dafa am lu muy yàq ci carrière Anaconda wala la la?
Non, Boy Seye 2 daan ma yàqul dara sama carrière, surtout ak anam bi ma daanee sax da ngay xam ne kii mu ngi woon si yoonu am, mais daa am lu ndaw rek lu ñu xamante ne dañ ma ko ñu ngi si liggéey nii quoi. Làmb ji mun naa ne man moo may def champion, làmb bi ma jógee, parce que dafa ma jàngal lu bari, dama si jàngal lu bari bari bari, muy jour làmb ji ak après làmb ji ak lépp, avant làmb ji yëpp dama si jàngal lu bari. Waaw, làmb ji man dama gëm ne mooy defar sama carrière. Amaana suñ ko daanoon sax mun na gàllankoor suñu carrière, mais nii nii dama si jàngal lu bari bari bari, lu ma xamul woon si làmb lu bari dama ko xam, waaw.
Mu nekkoon làmb capital, làmb ju bëroon coow, làmb joo xamante ne à chaque fois boo timbalee micro Anaconda mu ne ki yéemu ma ci bëre, mais keroog dafa mel ne am na loo bett. Après nga gars yi nee nañ da nga umpale woon ki nga xamante ne mooy Boy Seye 2, est-ce que loolu mun nga cee indi ay leer?
Waaw, ba tey buñ suba bu ñu làmb boole waatoon, li ma doon wax loolu laay wax, li ma gëm loolu laay gëm, parce que Boy Seye boo xoolee su nekkoon dama ñëw mu saax saaxe ma daan ma, Waaw, man yaakaar naa yenn wax yi dina am sens, mais koo xamante ne yow yaa bëre, yaa xeex, yaa def lépp. Waaw, ba fin bi maanaam yàqam di ak bëgguñu sax saltel ak blessure moo tax ba ma ko waree noonu mënu ma ko sentir.
Ok.
Waaw, mais même bu ma amul woon loxo sax jour boobu Yàlla tuddoon ndamam. Waaw, su ma nekkoon 100% su ma ñëwoon daf may daan parce que Yàlla ko tuddoon.
Mais gars yi nee nañ jekk nga ko, mais da nga bëggoon lu gën a rafet, lu gën a rafet lool nga bëggoon.
Non, gars yi bëri may dégg ñu naan Anaconda day bëri spectacle.
Lu gën a naaj.
Non, spectacle mooy ngay may ñu lay yegg fu sori ngay rëcc, loolu mooy spectacle. Mais ñëw jàpp bëre pour daan, loolu du spectacle. Waaw, mais xam nga boo daanoo moom lu ne ngay dégg te ñuy critiquer dañ ciy baax. Man moo tax damay bëgg di leen déglu, man ñuy critiquer damay bëgg ñuy wax bu baax. Waaw, parce que da nga ciy jàngat ku la naan sangul sa taar la bëggal.
Ok.
Waaw, maa leen sant bu baax ñu may critiquer di wax, maa ngi sant bu baax, maa ngi déglu tamit leçon yi, parce que wax buy ñëw doo si dàq benn, da ngay déglu bi am njëriñ nga jël ko, bi amul njëriñ nga jël ko teg ne.
Critique da lay progresser.
Waaw, day tax nga progressé.
Ok. Guddi googu lan la la def? Combat bu toll noonu nga perte ko ak mbooloo mu la toppoon, xam nga ba kenn mënu leen téye, takk der yeeg yooyu noonu. Guddi googu nan la la def?
Waaw, guddi googu dama si gën a sant Yàlla. Man su ma daanee ñu ma xam yëpp li ma seetaan xam nañ su ma daanee mun naa jafee gis, mais su ma daanoo damay génn,
Ok. Boo daanee da ngay raar.
damay raar, damay génn.
Buñ la daanee lu waral lool?
Waaw, parce que damay bëgg a wan ñu may àndal, du ma leen teg pression quoi, du ma leen sonal. Parce que tey yow mbër mi, yow acteur yi, boo laqatoo wala ngay xar wala ngay jooy, day mel ni sax yow gëmoo Yàlla, pare ngay sonal ñu nekk sa ginnaaw. Mais boo génnee da nga leen di soulager ñoom ñu mën a firi, doo leen sonal quoi. Waaw, looloo tax may su ma daanoo ñàkkee dama génn. Parce que comme li ma la wax sànq rek, nee naa la man Baye Fall laa quoi, man lu ma wuti aw ma ko, damay xam ne gënul ci man.
Ok.
Waaw, parce que Baye Daaru Baye Fall Xalil wóor na Serigne Touba Mbacke lu mu dëgg man laa la wax amu ko, gënul ci moom.
Macha allah, gis nañ ay jamono yaa ngi doon tëkku ki nga xamante ne mooy Ada Fass, naan nañ ma ko jox ñu bëree, mais boo gisee ñooñu di progresser di dem ci kaw di bëre seeni grand yooyu, nan la lay def ñu bëri di daan te yaa ngi fi nga nekk ba tey yow?
Waaw, Ada Fass ñu ngi bëri daan, ñu ngi leen di ñaanal mu gën a yokku. Waaw, parce que tamit ñun du ñuy ennemi quoi. Waaw, ay adversaire lañ, dañoo war làmb mooy ñu mooy tax sax ma wax si Ada Fass, mais bu dul loolu ma wax sax si Ada Fass. Waaw, mais ñoom seen sens la quoi, làmb noonu la.
Ok.
Mais làmb ji jeexul quoi, làmb du benn jour, du benn at, du ñaari at. Parce que làmb mu nit mun na la raw si benn at, beneen at bi nga dab ko si ba sax moom mu bëgg bëre ak yow.
Ok.
Waaw, mais lépp lépp gëm-gëm lay laaj ak nekk si li nga war a nekk kese. Booy daan nii tamit ñun dañ leen di ñaanal rek, parce que loolu liñ naan nit maanaam li ko Yàlla may, maanaam yow nga ci siisu wala nga ci am loo di zalu sax, maanaam yow sa gëm dafa des quoi, sa gëm borom bi dafa des ak sa xel mu sell tamit, amoo xelul nabi la, xel bu sell. Parce que tey Yàlla suñu borom lu mu bind doomu aadama la si gën a bëgg, mu teral doomu aadama, yow nga ciy siisu, maanaam yow wayoo yow. Waaw, bu aajoo sa coobare loolu yokku moom. Waaw, yow ñaanal ko mu yokku rek. Te ñun fa lañ nekk, ay Baay Faal lañ, ñëpp lañ yéene jàmm. Ak sëñ Touba Mbacke lu waaye am yéene nañ la ko bàyyi, war na Sëriñ Touba Mbacke. Waaw, ñooñu ay champion la, ñoo leen di ñaanal jàmm daal.
Mais ci catégorie boobu nga bokk.
Waaw, xale ñi ñoo ngay tudd yëpp dama leen di bàyyi si làmb, sama gëm-gëm laay wax. Waaw, parce que bu dee bëree ñoom yemuñu ma fii, bu dee ñeme yemuñu ma fii, bu dee xeex fii la ëppee. Waaw, lépp luy nekk si mbër si man la ëppee ko ñoom.
Kon booy dàquñu la bëri.
Maa leen dàq bëre ñaari yoon, bokkuñu sax, maa leen gën a ñeme, maa leen dàq bëre. Mais xam nga am na yoo xamante ne mënul ñàkk si làmb quoi. Man boo xoolee ñi ma war a bëreel ñi nga ne maa ngi ñoom mooy làmb coow si arène bi, sama génération kenn ñemewul si bëre ak man, mooy tax leen léeg-léeg mooy jël yenn mbër yi bëre ak ñoom.
Ok. Am na solo, ñu gis bëre nga sa diggante ki nga xamante ne mooy Boy Seye 2. Léegi potentiel adversaire yi, coow li bëri na sa diggante ki nga xamante ne mooy Petit Niang, sa diggante ki nga xamante ne mooy Coly Faye 2, yooyu adversaire ndax pare nga pour jël leen?
Waaw, man maa ngi samay entraînement, maa ngi samay staff. Ñoom bu ñu ma nee kii la kooku la, bu ñu ma nee kee la kee la, man daal pare naa pour bëre samay morom ci làmb. Waaw, pare naa pour bëre ñoom. Man nekkum fi naan teel leen ma paay, ne teel leen ma xale yi ma bëre paay. Man nañ ma teel paay ma bëre xale yi.
Ok.
Waaw.
Kon bëggoo yenn paay?
Non, man ay jàmbaar laa bëgg a bëreel sama, parce que xam naa ne trop tard day métti. Làmb amul lu yomb. Boo si bëggee lu yomb bokk, après boo demee ba supporter yi daje ci kaw fi ngay gën a soxlaa victoire, lu yomb nga miinoon, bu ñu la tegalee lu métti rek day bees yow.
Ok. Ok. Mais sa diggante ak ñaar ñooñu, Petit Niang ak ki nga xamante ne mooy Coly Faye 2.
Waaw, sama diggante ñooñu gars yi ñu ngi si quoi, ñu ngi si di wax. Man maa ngi toog di déglu, am nañu promoteur yu bëri yu bëgg sama làmb, ñu ngi ciy waxtaan ak sama staff. Man maa ngi sama entraînement di leen déglu. Waaw, ñoom ku ci ruuxul rek dawoo génn, man pare naa pour bëre ak yow.
Sawar nga si ñaar ñooñu?
Waaw, sawar naa si ñaar ñëpp ak ñeneen ñu dul ñoom quoi. Man maa ngi si làmb quoi, bàyyi ma fi kenn.
Képp ku ma làmb booleel bu dëkkul parcelle daal, pare naa pour bëre ak yow. Parcelle kese kese laa bàyyi si làmb.
Ok, mais Coly Faye 2 yéen ñaar làmb ju neex la de.
Waaw. Waaw, Coly Faye 2 champion la, ndaanaan la. Waaw, def na si làmb, jiitu ñu si làmb, def si làmb, amaana xanaa ñun luñ sax luñ deful quoi. Waaw, bu paree pour bëre ñun pare nañ pour bëre ak moom quoi. Parce que gars yi ñu ngi ko doon dox, mais maa ngi ciy dégg ay détails, ay dafa Anaconda dafa ma manqué de respect, dafa saaga. Du bëre ak man. Waaw, man promoteur maa bi ma woon di ma wax ba kii Coly Faye dafa ma wax Coly Faye 2, ma ne ko waaw, pare pour bëre man pare naa. Parce que man nekk ma fi naan ay bu ma tuddee kii damay ay du ma tudd mbër bi wala genre déedéet.
Ok.
Moo xamee ne làmb boole na ma ak yow rek, suñu ma waxee si yow damay wax si yow.
Ok.
Mais du loo xam ne dañ ko préparé wala dañ ko waaj bu yàgg wala dara, non non. Man Coly Faye nekk woon sax sama xel pour bëre, mais dañ ma woo wax ma ko.
Ok.
Ne ma ndax pare nga pour bëre Coly Faye 2, ma leen pare naa pour bëre ak moom. Promoteur yi ñu toog 2 jours mu woo ma ne ma Coly Faye nee na mënul bëre ak yow parce que da nga ko woo xaw ma say booy dañ ko woo di ko saaga. Ma ne ko mun na ne samay booy wala keneen, mais man du ma manqué respect doomu aadama.
Ok.
Man ci yar ak teggi lañ ma, maanaam lañ ma yar. Waaw, man du ma wax nit lu ñaaw, wóor na sëy na xaw ma ko sax. Parce que man mënu ma ne Baye Fall di wax nit lu ñaaw. Waaw, su ma waxee lu ñaaw rek génn naa cadre Baye Fall.
Ay doomu ndey ngeen.
Waaw, Coly Faye sama grand la, mënu ma ko, du ma ko manqué de respect.
Dëgg la.
Waaw, du dara quoi. Waaw, mais xam naa loolu mu dafa jaawale keneen la wala ku ma jege wala ku bugg a yàq wala dara, mais man du ma woo doomu aadama di la saaga.
Ok.
Su ma demee ba lay woo di la saaga, ma bàyyi ba dajante yow wax la li ma la war a wax.
Dëgg la.
War na Serigne Touba.
Ok, mais bu dul ñaar ñooñu, kan nga bëgg mu may la chance?
Man ma sañoon daal samay morom rek, soxla moo sax grand yi may ma chance nii, nañ ba bëre samay morom. Waaw, wala maam kii maam Balla.
Ok. Mame Balla.
Maam Balla amul combat.
Borom top 5.
Waaw, maam Balla top 5 dañoo ñu bëri na may chance ñu bëre. Amul combat, maa ngi fi, amul combat, amul combat.
Les dangereux de.
Waaw, mais lu danger moo neex a bëre, xam nga moo naqaru bëre ku ne yaa ca taxaw. Mais ki nga xam ne ndaanaan la, champion la, bërekat la, kooko neex a bëreel.
Ok.
Waaw, te ñooñu grand dañuy, ñun dañ leen di ñaan chance quoi. Parce que dañoo doon toog di rêve bëgg bëre ak ñoom. Ñu demee ba làmb xam nga boole nañ, war nañ mën a may chance quoi ñu bëre.
Dëgg la. Ok, ñu gis amoon na face to face bu amoon ci diggante Modou Lo ak Siteu keroog, nan nga gisee li nga xamante mooy face to face?
Waaw, face to face bi neex na, neex na trop, jaar na yoon, neex na. Siteu ñëw na wane na boppam, Modou Lo ñëw na wane na boppam, jaay nañ bés bi quoi. Te bés bi des na ay face to face yu bëri. May dégg sa gars yi yàqamti naan Siteu waroon na gën a yëngal, waroon non non. Siteu li mu war a wax Modou Lo wax na ko, Modou Lo li mu ko war a wax wax na ko, mais gis nga waxante lu ñaaw amul sens quoi.
Ok.
Parce que image yi nii dañ koy téye quoi, image yi yow am na fi ñoo xamante ne suñuy maam lañ, tey seen image yi ñu ngi fi ba léegi di daw.
Ok.
Da ngay gis ko xam dañ lay seetaan ne suñu mag maam ji de li mu doon wax rafet na wala lii wala laa. Ay ñoom maam Gorgui Ndiaye, ñoom Père Birame Ndiaye daan nañ signature ak yooyu, mais daan ñu waxante lu ñaaw. Waaw, léegi tam boo fi nekkee di wax nit lu ñaaw ba tey say sët nga dund, ñaan nga gudd fan ba fekk fii say sët.
Dëgg la.
Waaw, ñuy seetaan image yooyu di gis kon suñu papa nii la fi nekkoon wala suñu maam. Moo tax gars yi nañ bàyyi mbëri ñuy jéem a caxase pour ñuy waxante lu ñaaw.
Ok.
Signature mun na jaar yoon neex, bés bi jaay boppam te du ngeen wax lu ñaaw.
Ok.
Waaw, ñuy wax Siteu dafa am dafa rus Modou ak yooyu. Non non, mu Siteu rusul Modou. Signature nañ keroog, jaay na bés bi, wax ak Modou nag na ko paquet de biscuit doo yooyu benn.
Ok. Ok.
Modou na ko da ngay looy gën a wax combat bi dina gën a métti si yow. Kon ñoom jaay nañ bés bi.
Ok.
Bés bi si boobu moo jaay boppam.
Ok.
Waaw,
Siteu ndax mën na perturber Modou Lo?
yaakaaruma ko. Modou instant yi kenn mënu ko perturber si làmb pour man. Parce que Modou def na si làmb lu ne, yàgg si boobu lay jiitu Siteu. Dund combat yu nekk, bëre combat yu bu combat boo xalaat bu tar bëri na ko. Perturbé wul ba heure bi muy perturbé wul si Siteu, yaakaaruma ko.
Ok. Mais gis nañ keroog signature bi neex na trop, gis nañ mbër yi soo nañ def nañ lu nekk, mais li gën a am importance li nga xamante ni moom la gars yi bàyyi xel mooy absence su Papis Xarañ. Indi na li nga xamante ni mooy polémique, dégg gu ñu Modou Lo wax ci, waaye gis nañ gars yi def ay sorties naan Papis dafa waroon teew nangam ak nangam, est-ce que combat bi ànd na ci wala àndu ci ak yooyu nan nga ko jàngatee?
Waaw, man loolu lu ma ko jàngatee mooy nit ñi maanaam chaque jour ñoom àndu ay doomu aadama yoo xamante ne yow ba ñu ànd fekk woo ko, chaque jour del si wax lu rafet, del xool lu mu gën a rafetee nga koy def. Parce que tas ay àndu jàmbur wala di xool maanaam lu mu ñagasalee ay diggante jàmbur, maanaam loolu baakaar bu dul jeex si nekk. Waaw, parce que Papis man sama rafet njort man si li ma xalaat quoi, dama jàpp ne jour boobu dafa am maanaam si lu mu nekkoon loo xamante ne maanaam làmb ji des na quoi, des na ay signature yu bëri des na, mais jour boobu noonu absent boobu mu def noonu, man jàpp naa ne bu nekkoon jouru làmb la def du absent day ñëw quoi.
Ok. Ok.
Mais signature contrat amul lu fay am, bëriwul ay affaires yoo xamante ne am na solo quoi.
Mais dañ doon gis Papis, yaakaar naa c'est la première fois ñuy gis absence am ci yu mel nii.
Waaw, mais xam nga tey nit boo ko bàyyi xel di nga gis si moom lu ne, mais maanaam da gaa ñoo bàyyi xel ci moom. Papis maanaam dafa sës Modou bu mu ëpp. Mais boo xoolee Papis suñ manqué wee man Serigne Ndiaye ñëw, man damay jàpp ne benn la rek. Parce que Papis ak Serigne Ndiaye benn la. Waaw, li Serigne Ndiaye di motale foofu moom la Papis di motale foofu, ñoom ñaar benn la. Man jour dama jàpp ne dafa xat te nit ñi dañuy rafet njort rek, boo rafetee njort rek du la jaaxal parce que nga jàpp ne dafa jàpp daa am si lu mu nekkoon. Mais jour lamb ja gëm nañ ne day ñëw ak yeneen signature yi.
Mais waa Parcelle bu ñu tourné gis Papis ci wetu Modou Lo, seen xel day dal parce que yàgg nañ gis mu accompagner Modou Lo di ko taxawu.
Waaw, Papis moom fu ñu gisee Modou gis ko. Waaw, loolu tam day gën a dalal xel yi, loolu dëgg la. Mais dañoo jàpp ne man dama jàpp ne dafa nekk si ay yite yoo xamante ne mënoon na bàyyi ñenn ñi lu munta ñàkk la quoi, foog mu am. Mënoon na bàyyi gars yi dem, mais yeneen jours yi man gëm naa ne dina ñëw incha Allah, parce que Papis mooy Modou, Modou mooy Papis. Waaw.
Booy dégg gars yi naan ay dañoo am problème, ay moo Papis nangul Modou Lo jëloon avance Siteu ndax leen boole ak yooyu noonu, yooyu lan la lay def?
Waaw, loolu mooy wax lu la wóorul rek, parce que tey jii foofu man pour man am na loo xam ne boo dee ba koy wax dana leer naññ, parce que tey wax dafa garaaw. Wax bal la bu xesee génn génn. Man foofu mënu ma fa sori quoi. Mais man sama xel bu sell ak man maanaam sama xalaat bu rafet, dama jàpp ne ñaawowuñu, dara amu si, parce que lamb sport kese la. Mais lamb nga xam ne gars yi ñoo ko bëgg a yóbbu xale fu mu yeggul. Mais tey yow nawetaan yi am si koñ ne yow ngay dëkk fi 22, ki dëkk 21, ki dëkk 24, ñuy ànd nekk ay xarit, te buñ dayee nawetaan ku ne da ngay faral sa équipe. Coow dafay am ak lépp muy jeexee jeex na. Mais lamb rek nga gis ñu bëgg ko def loo xam ne dindi sport bi quoi, def ko affaire ay ennemi ak ay affaire soo àndee kee suba waroo ànd ak lamb, wala nga ànd ak benn bu dëkk beneen secteur ñu naan ay da ngay daw peloton ay yooyu. Mais fii ku baax bëri nit. Boo baaxul na doo bëri nit, da ngay xat fi nga dëkk rek nga mën a nekk. Waaw, man gëwuma yooyu quoi. Siteu ak Papis ay xarit leen, loolu hors lamb la. Mais bu nekkee sport, Papis dañ koy gracier foofu may ko loolu, parce que xam ne Modou la yàgg àndal, moom mooy waayam. Parce que nit sax boo ko bëggee dëgg doo ko teg ay problème, doo ko sonal ci dara. Man su ma nekkoon côté boobu noonu, Papis dama koy gën a tesaare, gën ko may, même boo ko tesaare sax day ñëw, mais dama koy gën a may loolu mu dem ànd ak Modou. Parce que mu ñoom ñaar Modou bu Siteu bu xëyoon tey, Papis bu ñu xëyoon gis ko si nu mu tudd Siteu mu ñëw làmb exemple, wala muy daw sax bañ a ñëw combat bi, Siteu sax buy boobaa da koy ragal, parce que day xam ne kon Papis lu muy dund kon nekkul dëgg. Mais Papis ñëpp Modou luñ ko xamee ci làmb. Bu nekkee ànd si leneen nag mun naa moog Siteu yàgg nañ ko dund, mais bu dee àndu làmb maanaam Modou la yàgg àndal foofu. Man jàpp naa ne maanaam dara amu fa, ñagasul dara amu fa. Siteu Baye Fall la.
Amul lu garaaw.
Siteu Baye Fall la quoi, te Baye Fall day am compréhension si doomu aadama. Man te gëm naa ne Siteu noonu la demee ak Papis. Papis dina ñëw làmb ji, dina ñëw signature yeneen yi. Te Siteu ak Papis ak Modou tey la gën a rafet. Waaw, tey la gën a rafet. Loolu dara, làmb sport la rek. Waaw, buñ ko gars yi génnee ci cadre sport, buñ génnee ci cadre sport day métti. Làmb da ngay gis ñu nekk sport boo xam ne dañ ciy am ay noon, ay kii xulloo fii, kii mere kii, ànd naa kee tey xaaral ma mere ko. Non, non, làmb boo ko yenuwee rek la lay def noonu, loo attanul la lay sonal. Mais làmb boo ko jàppee sport du mel noonu. Man moom fa laa nekk.
Am na solo, maa ngi lay kontaanee si sa disponibilité, di la jaajëfal.
Waaw, maa lay jaajëfal, di jaajëfal xës tamit nga ne sama waay la. Waaw, moom jàmbaar la, borom baax la. Heure bu ñu amee lu ñu war a sànni, waaw, wax suñu soxla wala dara, bu ñu ko woowee ñu koy yombal ak yow. Waaw, ñun amuñu seen fay quoi yéen, parce que bu dul woon yéen kenn duñu xam. Waaw, kon ñu ngi leen di jaajëfal, di wax gars yi gën leen jox cër bi ngeen moom rek, mbëreeg ñëpp, parce que yéenay jàllale journée, yéenay wane gars yi, gars yi xam leen. Ana ñoo dañuy dégg ñun, mais xamuñu ñu. Buñ demee ba xam ñu Yàlla ak yéen la. Kon ñu leen di sant, di leen ñaanal seen i mbirum bopp. Waaw, ñaanal leen Yàlla defal leen tawféex. Li ngeen di séntu si lii, Yàlla na leen borom bi waaw defal lu kawe lool, parce que tey bu leen neexoon ngeen nekk si leneen ak leneen. Tey ni nga jëlee sa caméra bi man la sam waay ñëw di liggéey gëm sa bopp. Waaw, tey bu leen neexoon nga nekk si leneen. Am na ñoo noonu la ñuy xëyee tey nekk si ay deru jàmbur, nekk si ay nit. Te yaa ngi ni gëm sa bopp di liggéey. Yàlla na borom bi defal tawféex. Maa ngi santat waa Parcelle bu baax a baax a baax a baax, di ñaan 100% Parcelle bi tamit mu gën a korosé wu. Waaw, comme mbëri nuñ def korosé wu, di wax tamit supporter rek, mafia Talfa ak Gidoog bu Anaconda bu keneen ñëpp ñu gën a suurew, bu Caatu Piol Grand Médine lépp benn la, ñu gën a suurewu. Waaw, di encouragé suñu sama doomu yaay Dame Sène si combat bi mu jugee. Waaw, di ko si ñaanal beneen yoon, beneen yoon mu am combat bu gën a kawe bi sax, am si ndam bu kawe njortam. Sa moom champion la, te ñun ñoo nekkoon moom, xam nañ lu mu daj ci combat bi. Amoon na yéene andi fi ndam bu rëy Parcelle, mais xam nga Yàlla ak ay dogalam. Waaw, di ko ñaanal beneen yoon mu am combat. Ñang baalo tamit, ñang baalo mu ngi jëm si la 28 si la kii incha Allah la 21 mu ngi macce, di ko si ñaanal ndam. Waaw, ak képp ku dëkk Parcelle daal am combat giro se kii tamit sama doom yaay borom jaal bi gémeur bi, di ko ñaanal tam Talfa. Waa combat bi mu jëm Mook kii Pokola. Waaw, yàlla na ko si yàlla may ndam bu kawe njortam. Waaw, képp ku dëkk Parcelle amagoo combat tam, di la ñaanal nga am combat. Di sant sama waa mafia yi, waa Zéro Heure, waa Rapadio, groupe Anaconda bi, maa leen di bégge 100% PA bi tam, maa leen di bégge bu baax a baax. Di bégge Ablaye Biteye bu baax ak ñoom Ndioufa, Ahmed Sarr, Assane Pata, maa leen di bégge bu baax, ay Idi Kara. Waaw, ñooñu maa ngi ñoom dafa yàgg. Di bégge tamit ay buur géwél, xam nga, ay mbir kii ma lay nii, maa ngi bégge ñëpp daal, ku lim juum. Di béggee waa Grand Médine bu baax a baax a baax, di jiital suñu grand frère Baye Pël, waaw, di ko ñaanal jàmm. Di béggee tam waa Grand F, ama seen fay, ñooñu dañuy sonn si man ko waa. Di béggee tamit man la sama waa Liberté 4 bu baax a baax a baax, maa ngi di béggee, di leen ñaanal jàmm. Di béggee waa salle bi, di béggee coach ma Absa, di béggee waa jàmbaar tamit, di béggee coach ñoom, coach yi fa nekk yëpp maa ngi di béggee, ku lim jum. Waaw, di nuyu suñu grand frère Papa Sow, di ko ñaanal jàmm, li mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla defal, ak ñoom assurance ak Mansour Ba. Xam nga, di béggee tamit man la sama waay Modou Lo, ñu ngi koy béggee bu baax. Waaw, gis nañ taxawaayam biir Parcelle, rafet na trop. Di ko ñaanal yàlla na ko yàlla fay xolam, di ko ñaanal combat bi incha allah yàlla na ko yàlla may ndam bu kawe njortam. Waaw, di bëggee Baye Fall yi ak Baye Daaru yi, ñaanal kullu góor yàlla jàmm, waaye ñaanal ñëpp jàmm, yaa salaam.
Acca, mu ngi noonu, nuyoo bi am na solo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Anaconda. Nee naa leen champion loon, daanaan la, dañ ko war a jël mu bëre. Waaye damay nuyu ki nga xamante ne mooy Hernandez business Gio, maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom mi nga xamante ni sañse yu baax yi moom moo koy jaay, maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal. Hernandez business suma waa ji, nee na moo incha allah le 21 lu may sol moom moo koy jox, maa ngi koy xaar. Copain, maa ngi lay kontaane, jaajëf.